Loolu mu ne kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xad rusim. Sëñ Tuubaa nee na bépp taalibe bu wéeru ci man, sant naa la na nga saxal di jàng alxuraan. Kon kullu muridin bi yeloosu yasaadu wa innahu anil azaamu baadu. Kullu muridin bi yeloosu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xad rusim mu jiitu. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahu muyit fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Na nga fàttali ko ni moom ca géej ga la ko waxe woon. Fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu, nee na tuuba texe ñeel na jaam bi jaamu boromam te teg ko ci jàngum alxuraan, njàngum tartil. Njàngum tartil mooy njàng mu teey mi nga xam ne da ngay dégg maanaay. Ah, ginnaaw gi nag fa tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu lahum jëyit ma nga dellu ci mboolem nit ñu baax ñi, al aarifuuna billahi bi xidmatin aw bi hubbin, ñett yooyu aw hadiyaati. Xam nga lu waral loolu? Nit ki mënul ne dafa bëgg jëmm ji ba noppi di mooy jëmm ji. Taasil ilaa wa anta tusiru hubbahu haza la amri fil qiyaasi badi law kaana hubbuka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Naa dañuy tënk rek ndax wàllu alxuraan yooyu ñu tudd, gis nga Sëñ Tuubaa ni mu leen den jàngale njànginu alxuraan bu sell. Gis nga teggi ni jàng alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa jàngale. Barab bi ngay toog na laab, saw yaram na laab, booy jàng del settatal maanaa yi, del amuk dal bala ngay jàng alxuraan soccul. Booy jàng alxuraan jublul penku, na nga torox lu damm ci kanamu Yàlla, sëgalal sa bopp. Bul jàng alxuraan ba noppi siggi sa bopp, lu yëngu nga geestu ko. Na nga doon ko mokk sa baat, na nga jàng njàng mu dëgër ni góor di jànge. Bul damm sa baat, bul di randantalu, bul yàq njàngin mi. Te booy jàng alxuraan jublu ci jëmmi suñ borom, bul ko jàng ngir njistal. Booy jàng alxuraan na nga tegginu, xam ne waxi suñ borom ngay jàng, del teewlu ci sa xel, mel ne yaa ngi déyaale ak suñ borom. Bépp boo xam ne ni bii àgg na ci nen, bépp boo xam ne jàng nga kaamilu alxuraan bi ba mu mokk, wala nga toog fi barab mokkaloo ko sax, nga tàmbalee jàng, tàmbalee fatiha, suratul baqara ba ci ak si minat jinnati wan naasi. Boo amee ay wayjur yu faatu nekk ci armeel, donte ñaanu loo leen, suñ borom dana ci sukkandiku woyofal leen mbugalum bàmmeel, donte ñu ngi leen di mbugal. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Toog fi barab jàng kaamilu alxuraan ba mu àgg, nga def ko ngir jëmmi Yàlla, donte ñaanaloo ci say wayjur, ndegam ñoo la jur rek yaa jàng alxuraan yi, bu leen Yàlla doon mbugal, suñ borom dana leen woyofal mbugalum bàmmeel. Mu ne képp koo xam ni alxuraan nag jàng gi tari baax na, waaye loo ko mokkal mokkal ubbi di jàng di ko xool moo ëpp tuyaaba. Foofu am na yu bare bari yuñ fi doon mën a wax, waaye am na ci yoo xam ne day xóot ba nga xam ne dégg gi dana xaw a jafe. Noonu Abdul Wahab Sha'rani waxe ci téeréem boobu. Ala kulli haal, Sëñ Tuubaa ci buntu tolluwaayu alxuraan boobu ni mu ci doon yare mag ñi, àgg na ci man lam yakun yunisuhul quraan fa innama yunisuhu seytaan. Sëñ Tuubaa daan na leen yar ci bu ngeen di wéttaliku, wéttaliku leen alxuraan. Nee na képp koo xam ne kii alxuraan wéttaliwu la, seytaane dana la wéttali. Wa man amaatal fiqa wal xadiisa fa innahu qad amaral xabiisa. Daan na leen faral di wax ni képp ku rey xam-xamu fiq dal ne ah ay farataak sunna ak ndong yépp jarut a jàng. Sëñ Tuubaa nee na ku rey fiq rey hadis, nee na dundal nga iblis aji sobewu ji. Xam-xamu tasawuf bi leeral sa digganteeg sa borom, Sëñ Tuubaa nee na ku ko sàggane njub ma dem na wacc la fi. Am na benn leetar bu Sëñ Tuubaa bindoon jëme ko ci mag ñooñu ngay wax. Nee na képp ku aju ci man ngir jëmmi Yàlla, maa ngi lay xamal ne suñu borom tabaraka wa taala dana la wattu ci lépp lu ñaaw ak lépp luy lore ci àdduna ak àllaaxira. Waaye képp ku aju ci man, aju ci Sëñ Tuubaa nag jim waxal ci boppam, da ngay seet ba xam lu mu doon. Xam nga aju ci Sëñ Tuubaa bokkul ne yow rek yaa tànn ne man aju naa ci Sëñ Tuubaa. Gisaguloo benn garantie ba la woon ne sëñ bi nangul na la sax aju. Ndax gis nga ña daan ñëw ci moom, wax naa la ci ginnaaw ñooñi mu dàqoon, Sëñ Tuubaa ànd ak moom da ko daan teg ci ay sart, teg ci ay condition. Te aju li muy tekki, xam nga sa mbaxane mi nga sol, gis nga ni mu mel ci sa kaw. Est-ce que mbaxane mi da nga dugg fu tàng mu ne dama lay xaar fu sedd fii ba nga ñëw? Da nga dugg fu sedd mu ne dama lay xaar ci cóolo ji ba nga génn. Seetlu nga.
Sa kaala gii nga laxasoo fi ñu toll nii, foo jëm mu ànd fa ak yow, boo jógee fu tàng mu ànd ak yow tàng, bu dee fu metti, boo dee yéeg mu ànd ak yow yéeg, boo dee wàcc mu ànd ak yow wàcc, boo doon daanu sax mu ànd ak yow daanu. Loolu mooy aju, loolu mooy aju. Waaye aju du lu ñuy wax ci làmmiñ rek, lu ñuy wax ci làmmiñ rek mu jeex de. Ndigali sëriñ bi nga ne ko coupé, bu la digalee lu tere doo bàyyi. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa.